Xiir bi daa def.
Waaw, CNG Malick Ngom xiir la yor.
Ah.
Da koy dóore.
Da koy dóor te xale la aussi.
Non.
Nekk ndaw.
Xale la, am bëgg-bëgg.
Am bëgg-bëgg.
Il n'a pas choisi à être wala il n'a pas demandé à être président du CNG. Ñun ñoo ni ko kaay.
Kaay, forcé ko ko.
Te pourtant moment bi ñu naan ko kaay, man sama ñoom papa ak ñëpp ñu ngi leen ciy tudd. Mais xam naa ne ay père Bécaye bu ñu yoree CNG, yërmande gi daa bari.
Daa bari.
Ba yar bi du dal fi mu war a dal. Mais ñii bu ñuy xale lañu, ñun ak ñoom a bokk maante, bu ñu toogee waxtaan dañuy déggoo.
Te yow damay dégg say wax souvent, da nga naan xale yi na xale yi ñëw.
Xale yi nañ ñëw, te xale yaa ngi ñëw parce que am nañ ay superviseurs yoo xam léegi ay booy lañ yu ndaw, dañuy ñëw bokk ak mbër mi même langage, même commune, même façon de parler. Nga wax ñu wax ak yow ci sa fi ngay toll.
Waaw.
Nga comprendre. Xam ne léegi affaire bi ñun ay xale lañ, dañ leen àndandoo yokk ko. Président Alioune Sarr am na fu mu ko yóbbu. De 94 à nos jours. Def na ci lu rëy. Ñu félicité ko, ñaanal ko. Yàlla sunu borom bàyyi ko fi, defal ko jàmm. Papa, maa lay nuyu bu baax, dina ñaanal. Bira Sène ñëw na, yokku na. Mais ñun on n'a jamais eu la chance demander ñun kii lañ bëgg mu defal ñu, yoral ñu la mu ñu jox ñu ko. À chaque fois dañ daan ñëw indil ñu kenn, tegal ñu ko fi. Président Alioune Sarr, mandat yi mu fi amaat yëpp, ministre moo ko bind.
Moo ko xëy bindal ko décret la.
Ñu nangu. Bira Sène bi muy ñëw, ministre moo ñëw bind ne moom lañ nommé. Ñu nangu. Mais c'est la première fois làmb ñu woo ñu ba ñëw, ñu ne ñu dem leen tànn. Ñu tànn ki ñu tànn, ñu indil ñu ko, falal ñu ko. Kon jot na ñun waa làmb ñu xàccandoo, dóorandoo, mu dem ci kaw. Waaw.
Mu doon loo xamante ni lu am solo la, comme ni mu koy waxee chaque jour, ndaw ñi ñooy réew mi, ndaw ñi ñooy lépp, parce que boo xoolee réew mi, coppite jub jubal jubanti googu mu ngi commencé ci ndaw ñi, parce que ndaw ñi bu ñu jubee rek mën nañu réew mi jub, parce que bandi dootu fi amati, agression yi bu bëree bëri mën na wàññeeku ci li nga xamante ni mooy réew mi actuellement. Ñu jëm ci loo xamante ni aussi tamit ndaw la boo xamante ni ba tey ci ndaw ñi la, muy koo xamante ni Diop 2.
Waaw.
Nekk fële ca Yëmbal ci banlieue bi. Mu jógee ci combat bu am solo. Mu pare polémique bu bëri ci moom, mu am ay problème adversaire, ñi naan ko digganteem ak Mbay Guy gi, ñi naan digganteem ak Zos. Démb fëgala bu ngor xawma moo daan démb taxaw tëkk ko direct.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Tey Diop 2 boo ko doon tànnal adversaire, moom ak ki nga xamante ni mooy Mor Kankang, yan adversaire nga leen war a mën a
Di ko wax moom ak waa staffam qu'il garde leur tête sur leurs épaules. Diop doo tojagul fenn. Diop doo daanagu fi champion bu tax ñuy wax. Dañu dal. Démb ak tey tamit encore sonnati naa, sama yaay dégg na lu ne, parce que démb bi Fëgala bu Ngor di ñëw, daa fekk ñun ñu wax ko suñ plateau ba pare. Ñu ne Diop de Fëgala bu Ngor, parce que gis nga bari na fi ay mbër yoo xamante ni barki Serigne Saliou Mbacké seen carrière li ko yàq mooy dañ leen a forcer ñoo xamante ni du ñu seen ay moroom.
Dëgg.
Wala gis nga bis buñ la poussé forcer la sa ay sa forcer la ñoo xam duñ say moroom, nga dem 3 ans ci sa carrière da nga koy gisal sa bopp. Parce que ñi ñu lay booleel ñoo lay mën, ñoo lay ëpp doole, ñoo lay ëpp maturité ci làmb, ëpp la expérience ci làmb. Ku la naan sangul nag sa taar la bëgg. Man Diop de mayu ma, yokku ma, defalu ma dara. Su may dem naan bu mu bëree kii nay xool ki, c'est juste que damaa bëgg carrière am mu am carrière bu rafet. Raq la nekk ci làmb, ñu gis mbooloo mi ko topp. Te mbooloo moomu ko topp yombul mu topp xale bu mel ni moom. Ñu bëgg mu continuer am loolu, ñu bëgg mu continuer garder loolu. Moo tax ñu koy wax lii, na xoolaat ñi muy jël. Am na ñoo xam ci carrière am bis bu leen jëlee du dem. Bañuñu ko, buñ ko bañee lu ñuy yokkal, bon, amuluñu njëriñ.
Au contraire sax da nga koy defaral.
Dañ koy defaral. Parce que moom Yàlla dafa dogal moom dafa am ay nit yoo xamante ne ci staffam lañ bokk, ñun yu am ak ñoom ay relation, ku ci mel ni ay Zungule. Zungule ñu sama xarit depuis Maroc, maa ngi koy nuyu. Ku ci mel ni ay Kalaamu, moom xam na maa ngi lay siyaare bu baax. Nekk ay nit yoo xamante ne dañu may laaj xalaat man, te lu ci ëpp man suñ ma musaan laaj ci xalaat, su ma leen waxee dara ci Diop 2 dañ naa ma looloo baax. Mais man nag Diop 2 am yokkaluñu dara. Dañ koy xamal ni carrière am bu ko gardewul, mu bëgg ñu koy proposer, mu bëgg business promoteur yi bu ko toppee. Parce que promoteur yi dañuy business. Mais yow ci biir business boobu dëgg la yaa ngi business, mais business bi na am longévité. Na business bi mën a yàgg, c'est-à-dire na nga mën a business te mën nga bëreeg sa ay moroom te doo am jafe-jafe. Modou Lo lan moo tax kenn ñemeetu ko?
Ay moroomam la daan.
Ci moom ci bi mu ci tolloo.
Ci tolloo bu muy gën a metti.
Bi muy gën a metti la bëreeg ay moroomam daan leen. Léegi daf leen di éliminer de telle sorte que après moom soxlawul di demander ay revanche. Daanaka day maye.
Day maye.
Wala mu toog ne bëreetuma ak kenn, mayeetuma revanche, joxeetuma revanche, damay bëreeg ñi fi nekk, xale yu ndaw yi. Loolu lañ ko bëggal. Mais bu mu topp euphorie bi, staffam bu ñu topp euphorie bi, xaalis bi nii 35 millions nii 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 tey neex na, mais 100 ak 150 ans ci kanam. Yoo xamante ne dal moo la koy may. Parce que 35 yi nii mën nga ko am tey daanu.
Wala nga am 30 yi tey daanu, bu doo yegg ci 40 bi nga war a am. Te mbooloo mi lay mën a topp lu mu bari bari, boo daanoo ñaari yoon ñu bàyyi la.
Dëgg it, ndax ku ne jógee ne foofu mu nekk.
Doo ma bàyyi. Waaye bàyyi ma.
Zone boobu mu nekk am na ay champion yu bari.
Bàyyi ma. Bébé Talla ko, Bébé Talla leen dàqoon a bëre. Yëmbal marin moom lañ doon coow. Jékki-jékki gis nga boo yëmbal. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñëw naa foofu, Babacar Diallo foofu la dëkk yëmbal. Fass la nekkoon. Il faut ñu dal, il faut ñu tey, il faut ñu xoolaat seen carrière. Bu ñu topp euphorie bi, supporters yi bu yaa ko mën xoolal tous waaye ay xoolal ci xoolal amul doxul.
Yaa ko mën tuus, waaw, booy yooyu lañ lay def, yooyu lañ lay def.
Te fekk na xoolal buñ la dóoree ñaari yoon, buñ la daanee ñaari defet, moom mooy toog feneen waaye entraîné wul, liggéeyul, weddi nañ ko dem seeti keneen koo xamante mi ngi ci gox bi di ànd ak yow, di ànd ak moom di ko topp.
Amul doole. Dëgg it.
Na xool bu baax, dafa am carrière. Gis nga kër gi mu bëgg a tabax, nekkul combat bii nii nii moo koy tabax de, déedéet.
La ko mën a tabaxee. Dëgg it.
Oto bi mu war a am, fi mu war a yóbbu yaayam, du ci combat bii lañ ko war a régler, déedéet. Dafa am ay Diop 2 war na bëre lu mat 20 combats fii ak ci kanamam, yoo xamante ni nii bu ci nekk normalement bu ci fayee ko bu tuutee ba tuutee de 25 millions lay doon à partir de nii. Dama lay wax, dama ko yéene.
Danga ko yéene.
Kon loolu ñu koy wax nañ ko déglu te bàyyi daf ko xuloo. Amaluma njëriñ ma bañ Diop 2 moo fëgala bu ngor laa yemale.
Te moom boo xoolee li nga wax noonu, c'est très important, parce que moom ñu ngi def ay gëstu que le 2 février 2020 la dugg ci làmb.
4 ans la bëri ci làmb, am ci bëri ci 12 combats, am ci benn défaite boo xamante ne tooguñu sa kaw. Na xool ñi mu daan. Est-ce que daf fee daan benn grand?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Est-ce que daf fee daan kenn ku ko ëpp doole? Ay moroomam la bëreel daan leen.
Waaw, jeex jàmm, ay caatu ngéwal, Siteu bu anti, ah, waaw, Siteu bu ngor, ñooñu la fi bëreel.
Ay jeex jàmm, ay caatu ngéwél, ay Siteu bu anti. Na dalaat. Siteu bu ngor na dalaat, na def nànk. Na def nànk. Carrière am, staffam nañ def nànk. Bu ñu waaxu booy bi, bu ñu waaxu carrière booy bi. Billaahi buñ ko waaxoo nii defee ko nii du yegg. Te yéene wuñ ko loolu, bëgg nañ mu yegg parce que zone bi mu dëkk bari champion bu fa yegg si ci allure bi bariwul. Yëmbal mosuñoo génnee nii ñuy génnee di topp Diop 2. Kon na xoolaat, na def nànk, na dal, na tey. Xaalis bi neex na nii, mais billaahi li ci lu ko ëpp a ngi ci kanam.
Li ko ëpp ci ginnaaw.
Te bu dalee am ko.
Mais souvent loolu noonu lan moo la koy pousser? Parce que da ngay xool un jour maa ngi gis say benn bantamba nga demoon jëli waa Fass, ñu naan benn pas mu ne la mbër dafa am plan de carrière, dafa war a am yoon, dafa am ñoo xamante ne dañ la koy teggiloo, am lu ñu lay utloo ba keroog nga yegg fa nga jëm.
Waaw. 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 Gris Bordeaux mos nañ ko posé question, sam papa ko posé woon période bi ñuy waaj ak taxawal combat am ak Bombardier, xaw ma. Ñu proposé ko xaw ma ban mbër, mu ne kooku de ah gars yi boolewuñ ko woon ci sama plan de carrière. Damaa jooy. Mu sax maa ñibbisi, ma ne ko waa ah gis nga li la Gris wax, mu ne ma parce qu'il est préparé. Combat boobu bi boolewuñ ko ci plan de carrière bi mu ko bàyyee Bombardier la jël, am ci ndam lu rëy. Parce que boobu préparé nañ ko. Parce que avant muy bëreeg Bombardier bëri na ak Lac de Guiers, bëri na ak Tyson Junior, bëri na ak Eumeu Sène. Doon ndaanaan, ñu commencé koo xam, mu commencé feesal Demba Diop, waa Fass dem ànd ak moom entraîné loo ko, lijjanti ko, mu daan Bombardier. Mais tey jii bi mu demee bëreeg Yékini, bëreeg Eumeu Sène, bëreeg Baboy, li mu manqué dafa feeñ foofu ci combat yooyu. Moo tax gars yi bu booy bu ñu nangu tëb étape.
Plan de carrière dafa am solo.
Gis nga day ci àdduna nii benn doomu aadama man nii mën naa dund nii def lu ñaaw, bàyyi ko sama ginnaaw di dem, passé boobu rattrapé la dafay am ci carrière. Mbër di nga bëre carrière boo xam ne da ngay tëb ay étape, après li nga bàyyi noonu ñi nga tëb dañ lay rattrapé, te bis bu ñu la rattrapé ci làmb nga am coow, doo am, doo dégg jàmm, doo dund jàmm, dañuy bëre ak yow, xeex ak yow, def la lu metti balaa moo am éliminer leen fii.
Par force ci bi ngeen di tolloo mooy dëgg.
Ah
Yaa ngi wax làmb, mais nag làmb léegi dafa doy waar parce que tey da ngay jublu pour wax lu nice wala pour wax pour dimbali mbër bi, ay supporter mbër wala ñiy wër mbër bi déggal la Modou Mbaye waxal.